Bu xamee yee ba noppi nag, te mooy xam ni muy woore, xam ni muy laabe, xam ni muy jullee, moo xam jullik farata mbaa jullik naafila, xam ni muy aje ak ni muy génnee azaka. Ginnaaw bu gëmee Yàlla, tumma alayhi topp war na ko an yuxaafida ba muy wattoonteeg ala xuduudi rabbil arshi ci dayali borom arash. Li suñ borom def muy ay frontière am, mu yem lu fa, mu kallaf mi wattoonte ak loolee. Jàll màgg na wa ala ta kawe na. Moo tax man wa yaqifu tamit taxaw inda amrihi fa ndigalam la, wa nahyi ak tereem ga. Bu sun borom santaane jaam bi taxaw ci def ko, waaye su teree itam jaam bi taxaw ci bàyyi ko. Loolu war na ci mukallaf mu nekk mu wattoonteeg ndigali Yàlla yi ci def, waaye wattoonteeg tere Yàlla yi ci ba. Moo tax ñu ne tilka xuduudullahi ji sun borom wax, bu ne falaa taqrabuha, bu leen ko jege rek, xuduud boobu muy frontière boobu frontière tere la. Tilka xuduudullahi ji sun borom wax, bu ne falaa ta'taduha, bu leen ko jéggi nag, frontière boobee frontière jëf la. Ndax jëf itam boo jëfee bañ ne la doy na, da ngaa war a taxaw bañ caa dolliwaat leneen. Kon lim santaane nañ ko def te yem ci ni mu ko santaanee, la mu tere it ñu bañ koo jege. Wa an yatuuba ak ba muy tuub kulla xiinin jëpp jamono. Mu kàllaf it mën nay defee ay ndigal nag, léeg-léeg muy rëcc di def ay yeneen luñ ko santut. Mu ne su boobaa nag loola itam am na saafara ba tey, te mooy tuub. Tuub googee nag mu'tarifun muy aji tudd bakkaar ba li rabbihi ñeel boromam. Nangu ne sun borom moom moo santaane, moom jaam bi moo juum deful santaane ga, wala sun borom moo tere, moom mi jaam bi moo juum def tere ga. Na ko gaaw nag tuub. Tuub nag mooy al inaabatu war rujuu ila llahi, mooy dellu si ak wëlbatiku delluwaat ci Yàlla. Min qabli an yakuna njëkk su muy nekk moom sunu borom saaxitan di aji sànja alayhi ca mu kallaf ma fi zaman ci jamono. Na gaaw tuub bala ko sunu borom a mere. Sunu borom am na fu mu wax ne ñi nga xam ne sunu borom mere na leen, yaisu min al axirati kama yaisa al kuffar min ashaabil qubur. Kon tuub lu war ci mu kàllaf la, te mooy nga nangu ne yaa tooñ, ki nga tooñ mooy sa boroom. Waaye nag dafa am ay charte. Wa min shurutiha bokk na ci ay sartam nadaamatun réccu ala ma ca la nga xam ne faatahu faat na ko min al maasi ci ay moy musjala yu mu mën a doon. Bokk na ci charte tuub, bépp mooy boo xam ne defoon nga ko nga réccu ko. Ñu ne lan mooy an nadaamatu? Ñu ne inkisaarun qalbi, sa xol mooy réccu, dammatoo, toroxlu ba saw làmmiñ naan wuy su ma yëgoon duma ko def. Loolu mooy an nadaama. Wa niyatun ak yéene fii maa ca la nga xam ne baqi des na minal umri ca dund ga. Ginnaaw bu tuubee nag réccu la wéy la des ca ak dundam nag da ca yéene adama awdihi ak ñàkka delloom li kulli ma ñe lépp loo xam ne yadurru dana lore. La ko des ci ak dundam mu fas yéene ne day dootuma ci defati mukk li Yàlla tere. Kon la weesu réccu na ko, la ca des nee na dootu ca dellu, mu des benn. Wa an yakuna ak ba mu nekk taarikal isyaani di aji bàyyi mooy, in kaana ñem nekkoon aasiyan di aji mooy bila tawaanin ci lu dul day naagal, bila tawaanin ci lu dul yeexe. Lim tollool bala tudd, kon na bàyyi ak mooy bu ko fekkoon muy mooy. Kon la weesu réccu la, lim jëm dogu dootu ko defati la, lim toll ba. Ñett yooyu bu wéree rek sunu borom jéggal. Moo tax borom xam-xam yi ne doomu aadama wala yonent bi saa sallam moo ne woon doomu aadama ab juumkat la, waaye ki gën ci juumkat yi mooy koo xam ne bu juumee rek dal di delluwaat ca Yàlla ne ko damaa juum. Wala la dee di ñeel ko taaxirun ak yeexe aw tasabburun wala ak muñ muñlu li tawbatin ñeel tuub. Tuub kenn du ko yeexe naan ah naa bàyyi ba gën a mage wala naa bàyyi ba jóge ci situation yii. Moo tax mu ne wala yaqul du wax asbiru danaa muñ xatta hadaani bay gindi ma saaxibul xufraani borom njéggal ga. Ah naa bàyyi noonu rek ko Yàlla jubal nga jub, Yàllaay borom njéggal xëy na dana ma jéggal, saa yu dikkeek njubam ma bàyyi lu bon. Loolu noonu day kenn du ko wax. Ma ne fa inna daanaka lii yéexe tuub Naan Yàlla yoru njéggalam, kum baaxal nga baax. Loola mooy lan? Mu ne alaamatul xidlaani, mooy màndargam gecce ma. Lan mooy alxidlaan? Ñu ne alxidlaanu diddu tawfiq, safaanu tawfiq mooy alxidlaan. Kon taamudu taaxiri tawba, muy yeex tey yéex a tuub, la muy jural nit ki mooy lan? Alxidlaan, mooy gecce. Maha shaqaawati, ànd aku texee di ñàkk am ak texe dana waral nit ki yéex a tuub. Waray nil qalbi, ak xumaagi xol, xol bu tilimit dana tax nit ki yéex a tuub. Inni naka man, muy sëriñ bi nee na moom day a'uuzu, dana muslu, minhuma, ci ñoom ñaar. Ci ñaar lan lan ak lan? Mooy alxidlaan wala ashaqaawa boog ak reynul qalbi. Minhuma, ci ashaqaawa wa reynil qalbi. Inni naka man a'uuzu, dana muslu, minhuma, ci ñoom ñaar, muy texee di ak xumaagi xol. Maa ngi koy muslu bi rabbi, ci sama borom. Kon bokk na ci sarti tuub kon réccu, waxoon na ko, li des ci dund gi nga bañ caa dellu, li nga tollool nga bàyyi ko te bañ koo yeexe, ndax yeexe gi kat li muy jur lépp sëriñ bi wax na ko. Xam naa bokk yi ko ñu taxawee li foofu, ndax bokk na ci tuub kon li nga mën a tuub sa digganteeg sa borom nga tuub ko, waaye sa digganteeg say moroom it aw am naw tuubiin. Sun leçon yi di ñëw incha allahu rabbi dinañ ci duggaat ak yéen. Kon ñu taxawee li foofu, seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké ñëwoon di leen ziyaare, tàmbali rek Aljawharu Nafis ak yeneen téere yim nirool yépp ci kàttanu Yàlla ak baaxu Sëriñ Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon mbokk yi, ñu résumé waat leçon bi, ndax loolu mooy ñi nga xam ne dañoo yoroon seeni téere ànd ak noonu, waaye kon ñu indiwaat ko nag ci ñi nga xam ne xëy na ñoom yoruñu téere, dañoo yor seenu déglu ànd ak noonu. Kon alfaqir la sëñ bi ubbee téere bi ginnaaw bu ñaanalee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuuba comme yeyool yey la, ndax daa yéene ñëpp jàmm. Fii bi mu fiy ñaan xeetu yonent bi saasam la boole defaru gi ak wuñu njàqare ak yërmande. Kon kooku ñëpp la fi nekkal. Baatu faqru it la jëfandikoo, mooy moom la façon borom la aajowoo, te dañ ne alfaqir wa suufi wa huma ala sawaa'in. Buñ ne faqir mbaa ñu ne ab suufi ñooyam, mooy kan? Mooy ko dëddu àdduna, koo xam ne dafa kóllërante ak bakkanam, tënk ko ci ittewoo Yàlla ak jaamu Yàlla. Loolu mooy faqir. Inna Allaha huwa al-ghani wa antumul fuqara la sun borom wax. Nee sun borom mooy ko woomal ka yéenay aajowoo la fa moom. Bi mu ko defee ba noppeet, alhamdulillahi rabbil alamin la tënk ak allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ci ñaari bayit yi ci tege. Wane ne bis bi nga xam ne mi ngi def téere bii dafa soppi itteem jëpp ngir yi fas yéenee tënk la nga xam ne Cheikhul Axdar daf ko tinki woon. Wisar daa mel ne tinki, waaye nag way daa mel ne tënk. Per ji nga for muy junniy per nga tënk ko ci ak buum, boo yëkkatee day yombal yëkkati, waaye per ji nga tasaare nag ci ab perong fu nekk dara jëm fa, pour nga faraat ko day jafe. Boroom xam-xam yi dañ ne noonu la lu ñu way gën a yomba mokkale lu ñu wisar. Kon nag la tax Sëriñ Tuubaa soppi itteem mbokk yi, xanaa loola lu rëy la. Moo taxoon mu bindoon te leetaram ba, fa innahu minni la wax ila jamihil muridina wal muridaat, lii mi ngi jóge ci man jëm ci mboolem taalibe yu góor yi ak yu jigéen yi, di leen ci sant ñu xamlu atteb tawxiid ak laab ak julli ak ya ca war. Daal dina nag maa ko warlu ci ay téere yoo xam ne da ngeen ca fekk lépp lu ngeen soxla ngeen warlu jàng gi. Ni mu ko defee nag mooy ni mu ko fase dafa yéeme, ndax baxru bi ak baat yi mu ci jëfandikoo nga xam ne amul sara, soxlawul dara, tënku ko ba mu tënku, wisaariwu ko ba mu wisaaroo, nga xam ne daf koo yemale képp. Loolu tax muy noof laa yóbbu képp koo xam ne da ngaa bëgg a jàng. Mu daal di ci indi ak toroxlu gu mat sëkk, ne mi ngi jox ngant Képp koo xam ne nag boroomi teggin nga, dañ kumpa naxwu ak aruud ak adab rek, may nañ la loo ci gis sañ nga ko dindi. Daal di ñaan sun boroom mu nangul ko jëf ji te may ko ndimbalal mu mën a jëf jëf ji, tawfiixal ko it dëpp jëf ji dëppoog ni ko sun boroom bëggee te yegg. Daal cee ne nag lii mu wax na doon nooflaayu gone, ndax téere bi gone yee ko tax a jóg, ak mag moo xam ne itam weesu la sa boppam jàng. Tuddi ko Aljawharu Nafiis, leeral ca ndey ja fa mu ko jële woon, te mooy Cheikhul Axdar mi naan Abdurahman bun Muhammad Saxiir al Axdari. Daal di ci soññe nag ne sun borom lim njëkk a warlu def ko muy warteef ci loo xam ne ñëpp dëppoon nañ ci mukallaf mu mën a doon, mooy mu gëm Yàlla. Su gëmee Yàlla ba noppi, mukallaf mu mën a doon na taxaw ci liñ tuddee fardul ayni, te mooy li la war sa diggante ak sa boroom. Julli ga la la war nga xam àtte ba, sa diggante ak sa boroom, laab ga nga xam ko, koor ga nga mën koo defal sa bopp, julli ga ak aj ga ak yépp ak asaka ja. Loolu mooy ay liñ tuddee fardul ayni. Jaam bu nekk ginnaaw bu gëmee Yàlla na taxaw ci loolu defal ko boppam. Yeneen yi ci des nag nga xam ne ay furuudul kifaayaat lañ nga mooy lan, bu ca ñenn taxawee mu wàcc ña ca des. Borom xam-xam yi dañ ne bu ab dëkk amoon tey amuñu kenn ku mën a gasub teen, ñoom ñëppay bàkkaarlu, ñëppay am bàkkaar, ndax fardul kifaaya bu ca ñenn taxawee mu wàcc ña ca des, waaye bu ko kenn deful mu war ñëpp, ñëppay am bàkkaar. Kon fardul ayni moom du wàcc boroom, boroom a koy wutali boppam. Daa mel ne lekk ak nelaw ak yu mel noonu mooy fardul ayni. Ah, roote ca teen ba nag, bu amee ko gas teen ba baax na, defar lu ci oto bu amee ab mécanicien bu ko defar baax na, ni ki noonu ak yeneen, bu amee ko bay ñi ki des mën nañoo defi leneen, ila axiri, bu amee ab électricien ñi ki des mën nañoo defi leneen. Waaye nag bu amul nag ba ci ba ko jàngale Alxuraan sax ci fardul kifaayaat la, mooy ci yi nga xam ne bu ca ñenn taxawee mu wàcce ñenn ña, ni ki mokkal Alxuraan gaag yooyu yëpp ak am xam-xam ba mën koo jàngale, yooyu yëpp bu ko ñenn manee day wàcc ña ca des. Waaye nag bu résultat yi dikkee nag, fardu kifaaya muy li nga xam ne bu ko kenn mënut moom bàkkaar ba day daj ñëpp. Nit ki bu amul, bu mënul fardul ayneem, bàkkaar ba ci moom dong lay dellu. Waaye fardu kifaaya nag bu ko kenn mënut, bàkkaar ba day delluwaat ca ñëpp. Moo tax ñu ne retouru bàkkaaru fardu kifaaya moo gën a rëy retouru bàkkaaru fardul ayni. Noonu la war ci mukallaf mu watonteeg tere Yàlla yi, lum tere bu leen ko jege, te watonteeg ndigale Yàlla yi, lim digale it na ngeen sax ci di ko jëf, di ko jëfe. Sëriñ bi waxaa na ko ci feneen ne jëfe ndigal moo gën a yomb bàyyi tere, ndax ku am doole ku ne mën ngaa jëfe ndigal. Waaye nag bàyyi ay tere daa tënkul ci doole, mi ngi tënku ci xam-xam ak ndimbalal Yàlla ginnaaw bu ci jiitoo, ak bu yar ak i teggin ak xam ki ngay tooñ kum doon, moo tax nga mën a bàyyi ay tere. Ba tey ci li téere bi làmboo mooy jëfe ndigal bàyyi tere yi traversé jaam bi, tudd ay bàkkaar it jaam bi di ko tuub, di delluwaat ci sunu boroom, xamal ko ne ko yow day yoway boroom bi, ab jaam dong laa, moo tax ma moy la, waaye mooy gii ma la mooy nag ma ko baal. Moo tax Yonent bi saa sallam ne woon attaibu xabibullahi, ki tuub xaritub Yàlla. Attaibu min ad-danbi kaman laa danba la, ku tuub bàkkaar yaa ko amul bàkkaar yéen a yem. Xadis yu baree bari rot na ci bokk yi. Moo tax boroom xam-xam yi ne nit ku ne sëñ naa niru maamam ci jubadi, waaye war naa toppandoog maamam ci tuub. Aadama mooy sunu maam, njëkkoon a def luñ ko santut, moo tax ñuy def noonu itam luñ nu santut. Waaye nag ku ko toppandoo ci def luñ la santul ku ne, war nga ko toppandoo ci ginnaaw boo defee luñ la santut it nga dawaat làqutu ci ca gannaaw kala digaloon ba nga def lu dul noona, lu bokkut ak lam la digal, nga baalu ko. Ndax Aadama dafa baalu woon. Kon ñu ne kenn ku nekk boo niroo sa maam ci def luñ la santul ni ki Aadama, war ngaa niru sa maam itam ci tuub delluwaat ci Yàlla ni ki Aadama. Moo tax kon tuub di lu rëy. Li tax ñu tudde ko dellu, dellu arrujuu ilallahi. Kon ku ne xam ne ki tuub Ginnaaw day dellu ci Yàlla, moom sori woon na Yàlla. Bakkaar yi, bànneex yi ñoo ko jàppoon ba mel ne suñu borom mi yore léppam jiitu woon jaam bi war cee topp, jaam bi nekk ci ay caaxaan ba suñu borom rawee ko lu bari. Ba mu nee gees nag ndekete yoote moom yoon wa sun borom santaane woon sax foofu ci jaar ndax ay bànneexi bakkanam. Bu dawaatee nag di dabu ji koo kii di sunu borom, yoral ko ak lekkam ak naanam, yoral ko ak wéram ak tayam ak ëllëgam, buy daw di delluwaat ci moom naan ko kat ndekete dama doon topp sama bakkan. Loolu mooy baatub tuub. Waaye nag bu ñu demee ci nadaamatu mooy rëccu. Rëccu mooy lan? Yonent bi saa sallam ne woon rek an nadaamatu tawbatun, rëccu rek tuub la. Ndax rëccu donte waa ji waxagul astaxfirullah, xol bee ko njëkk a taalal sawaraw gëm Yàlla. La fa xooy mooy lan? Ba sawaraw gëm Yàlla wa tàkkee moo wan jaam bi digganteem ak boromam distance yi fi xew, maanaam li fi ni mu soree Yàlla, mu wóor ko ne moom ndekete bakkanam a ko tax a sore Yàlla wala seytaane wala bànneex wala yu mel noonu. Buy daw di delluwaat ci Yàlla nag, gay yi jooju ak nawam naan gay yi, loolu mooy rëccu, su ma yëgoon duma ko def. Moo tax ñu ne an nadaamatu mu ñu ne mooy inkisaarun qalbi, xol bu dammutoo, toroxlu, oyofal boppam, tuutlu, loolu mooy baatub an nadaama. Li mu rëccu nag mooy li ko faatoon ci ay moy, ndax li ko faatoon ci digganteem ak boroomam ba suñ borom rawee ko noonu, loolu ay moy la. Mu dawaatee nag di dabi suñ borom ca xelam wa, loolu mooy su ma yëgoon du ma sàggan ba suñ borom di ma rawe lu toll li ma rawe. Kon li wéy dañ koy rëccu, te Olof Njaay nee na jenn dootuma ko def jone moo gën téeméeri bu ko defati. Waaw, loolu wax ju am solo la ci lu mel nii. Yéene it li des ci ak dundam mu bañatee defati mukk luy nara ko mooy Yàlla. Kon la wéy lijjanti na ko, muy bañati caa dellu. Li des itam mu fas yéene dogu ci ne dootu ko def. Mu des benn. Benn bi mooy lan? Na dal di bàyyi mooy bu fekkonte ne mi ngi mooy fasaasa. Loolu day moom itam bu doon koy naan sàngara na bàyyi sàngara sax ba mu àggale lam doon naan, bu doon koy toxa na daal di bàyyi tox ma fasaasa, ndax lan? Dafa dugg ci domaine tuub. Loolu lépp nag bu mu ko tënk mukk ci naa xaar bay mag damay gone, bu mu ko tënk mukk ci ne naa xaar rek ba Yàlla ñëw ak njëggalam wala ba Yàlla ñëw ak gindeem. Loolu sëriñ bi ne képp koo xam ne yaa ngi topp sa bakkan di def luñ la santul, tuuboo ko lu dul naan damay xaar ba, nee na mooy gaaf la, amul xaar, des ko war a dal di lijjanti fa saasa. Su ko defulee nag màndargam gàcce lay doon ci moom, màndargam texee di lay doon ci moom. La muy tegtale mooy ab xolam dafa ñuul kukk. Kalla bal raana ala qulubihim jooju alquran di wax. Sëñ Tuubaa ne inni a'udhu minhuma bi rabbi, man de maa ngi muslu ci sama boroom màndarga yooyu nga xam ne baaxut, te mooy ak texee di ak xol bu tilim. Borom xam ne dañ ne reynul qalb mooy lan? Ab xol daa mel ne ab seetu. Ab seetu boo ko amee waxtu ne yaa ngi wut liquide ak morso bu nooy di ko fomp. Soo ko defee boo ca taxawee da lay indil sa jëmm ni mu meloon, du am poussière, du am dara. Loolu mooy xol bi nga xam ne yaa ngi koy tàmmal Yàlla, di ko xiirtal ci Yàlla, di fomp ga mooy nga tuub yi nga xam ne su borom ay rëcc rëcc la sa diggante ak sa borom. Su boobaa seetu boobu kon yaa ngi koy saytu, waaye xol booba tam yaa ngi koy saytu. Xol bi nga xam ne dañ koo bàyyi nag mu ñuul kukk mooy lan? Seetu bi nga xam ne dañ koo bàyyi mu fanaan ci bitti, mu ngelaw ngelaw lu baree bari ci guddi gi, ci fajarit mu bàcc ci kawam ab lay. Ku ne xam ne ne seetu boobu boo demee boo ko yëkkatee yow dootoo gis sa bopp. Te lu mu fa gën di yàgg nag te gaawoo fomp ko, bu yàggee seetu bi ginnaaw seetu bi day am ay xumaag xumaag, ba day mujj seetu bi boo taxawee te yow dootoo gis sa bopp. Loolu mooy ki nga xam ne wala yaas billahi taala bàyyi na ab xolam muy lëndëm di ñuul, topp ak mooy topp ay bànneex ba nga xam ne Yàlla dootu ci gis boppam. Su boobaa nag xol bi lim ñuul a tax kon jëmmi suñu borom ji dootu ci tàmpeeti. Nit ki ay caaxaan a koy gënal ak dëgg, am po moo koy gënal jaamu Yàlla, wax lu dul dëgg it moo koy gënal wax dëgg, ni ki doon itam def ay safaan a koy gënal jàng alxuraan. Loolu mooy xol bi nga xam ne borom sàggane na ko, ay lay di ca bàcc, ay poussière di ca nekk, ba mujj mu xumaag. Su boobaa bu borom taxawee bëgg a gis boppam ca seetu ba dootu mën a nekk. Kon mooy bu bëggee gis suñu borom Dootu mën a nekkati leneen a koy gënal lu baax. Moo tax kon sëñ bi réyal ko lool ne inni a'udhu minhuma bi rabbi. Xam naa leen ci ay leeral la woon seen mbokk seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké ñëwaatoon fi rek, ñu fas yéene ànd ak yéen ci mboolem juróom-ñetti téere yi nga xam ne mooy sas wi, incha allah rabbi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.